Mbokku internet yu 5 TV, maa ngi leen di nuyu te di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak ñun. Dalee nag jàmm ci li gën a fës tey ci xibaar yi. Dañu koy door ak Aminata Lô Dieng, nekkoon jëwrin te ñu placé ko nag sous mandat de dépôt gannaaw bi mu jalgatee nag loi couvre-feu bi ba noppi nag daal di ñàkk a wormaal benn agent. Moom nag daa nekk rek ci ab grève de la faim, maanaam nee nañu rek jamono ji ñam dugul ci gémmiñam. Ñi koy layool nag nee nañu dañu ko bañ a jox lekk bi nga xam ni mooy jógee ca këram te ñu ko fay andil foofee fa mu nekk. Nee nañu nag loolee dogal yi nga xam ni moom la ñu jël ci deuxième vague Covid 19 bi moom moo ko waral. Am na ñeneen ñoo xam ni nag li ñu wax rek mooy Aminata Lô Dieng moom ci boppam moo nanguwul nag lekk lekk bi nga xam ni moom la ñu ko fay jox ngir nag nee na aar li nga xam ni moo di wér gi yaramam. Moom sax tey ci àllarba ji la ñu ko war a àtte, moom ak frère am bi, ci kanamu tribunal des flagrants délits. Ñu woyal, njiitu réew mi Macky Sall dalal nag ki nga xam ni moo di Idrissa Seck gannaaw bi mu fësalee nag alal bi nga xam ni yor na ko. Macky Sall nag nee nañu kontaanul ci fuite bi nga xam ni moom moo am ci presse bi ñeel déclaration de patrimoine bu njiital Conseil économique, social et environnemental. Loolu nag di mer bi mu ci mer, nee nañu rek wax na ko ak gàcce bi nga xam ni moom la ci am, moom njiitu réew mi. Loolu nag moo taxoon rek mu daal di koy dalal ngir rek ñu waxtaan ci situation boobule. Ñu woyal àddu si coowal Dakar Dem Dikk te mu dox ci diggante maître Moussa Diop ak ki ko fa wuutu di Oumar Boun Khattab Silla. Moom maître Moussa Diop, gannaaw bi mu amee dogalu juge Mouhamadou Rahman Fall, daa bloqué woon nag compte kër googule ndax rek nee na dañu ko yoreel lu toll ci 90 millions ci kopparu CFA. Loolu nag moo tax bi ki nga xam ni moom mooy layool kër googu di maître Babacar Ndiaye daal di saisir njiital tribunal ngir rek mu dakkal coow loolu. Ba tax maître Moussa Diop moom it dina dem ci kanamu tribunal grande instance bu Ndakaaru niki gannaaw suba, yemook àjjuma 5 fan ci weeru février. Ñu jàll ci njiital ONG Horizon Sans Frontières di Boubacar Seye. Moom nag ba tey rek moo ngi ci pavillon spécial bu hôpital Aristide Le Dantec ba nga xam ni fa la ñu ko yóbbu woon. Bu ñu sukkandikoo nag ci benn jegeñaaleem di Souleymane Aliou Diallo, moo ngi dalal xel yi bu baax a baax ci wér gi yaramam ndax nee na rek am na ab tan. Nee na nag lu ñeel mbiru yoon bi nga xam ni rek moom la ñu koy toppee, tey jii ci àllarba ji rek la waroon a jàkkaarloo ak doyen des juges d'instruction, waaye ba tey nag amaguñ ci dara loo xam ni lu leer la ne rek xamuñu ba xam dina jàkkaarloo ak moom am déet. Ñu dem ca diwaanu ku Touba. Tey ci àllarba ji benn lakk-lakk nag bu mag moom moo fa am ci quartier bu ñu naan Jannatul Mahwa. Bu ñu sukkandikoo nag ci xibaar yi nga xam ni moom la ñu jëlee ca Seneweb, safara bi nee nañu ci benn dépôt de marchandise rek ba fa la daal di tàmbalee laata nag muy law ba laal ñetti kër ya fa. Nee nañu nag waa sapeur pompier ñoo ngi fa rek di xeex ak incendie bi ngir rek fay lakk-lakk bi nga xam ni moom moo fa am. Ñu dem ca diwaanu université Gaston Berger bu Saint-Louis. Foofee nag tàng jër la def, nee nañu ndax étudiants yu Sanaar ñoom rek gannaaw daje bi nga xam ni am nañ ko daal di waxtaan, bi ñu génnee dañoo rek daal di manifester ci ñeent restaurant yi nga xam ni moom la directeur Crous daal di tëj. Loolu nag moo tax rek ba ñu daal di bloqué route nationale numéro 2 bi nga xam ni moo tolloog UGB. Jamono yi nag nee nañu jàmmaarloo bu taratar moom moo fa am ci seen diggante ak way takk der yi. Ñu woyal, ñi nga xam ne nag ñooy liggéeyee ca section opérationnelle de la direction de l'Office central de répression du trafic illicite des stupéfiants, ñoom nag dañoo rek toppoon benn bande de trafiquants. Ci noonu nag la ñu tegee loxo 10 kilo yamba ak 3. Loolee nag moo ngi amee ci diggante Grand Dakar ak Malicounda. Ci loolu nag ñeenti doomu aadama la ñu ci daal di teg loxo. Li ñu leen di toppee nag mooy booloo di jëfi ñaawteef ba noppi itam yor ak di jëfandikoo li nga xam ni moo di yamba. Ñu woyal ak Aïda Samb, di woykat boo xam ne bu ñu ràññee la fii ci réew mi, nekk sët ci Samba Jabare Samb. Moom nag ñépp nag ràññee nañu ko ci traditionnalité bi nga xam ni moom lay wone saa su ne, ba ci sax voix wam ak ni nga xam ni noonee lay woyee. Loolu nag di nga xam di li nga xam ni neex na trop sénégalais yi ci moom, ba tax ñu daal di koy sopp trop. Tey nag gis nañu ko ak beneen look bu bees, mu def jean, def veste, waaye itam def benn musóor boo xam ni bu am classe la te simple. Ñu jeexal ak Mo Gates ak i ñoñam. Moom nag ñoo ngi ñoom nag ñoo ngi woy rek di fës ci internet bi ay révélation yu bari yoo xam ni rek ñoo ngi koy def ci ñoom. Bi yoon nag turu ki nga xam ni moo di Fatou Aka Bella, di benn xale bu jigéen bu boo xam ni nag bu soppalu la, moom rek la ñu fësal. Moom nag daa fës lool ndax cër yi nga xam ni moom la ko Yàlla bindee te mu koy wane saa su ne. Bu ñu sukkandikoo nag ci ay xibaar, nee nañu forme bu rafet bi nga xam ni moom la yor, milliardaire bi rek di Mo Gates moom moo ko fayal ay millions ngir rek mu daal di def chirurgie esthétique. Xibaar boobu nag kenn koo xam ni jege ñaale wu Mo Gates moomu la moom moo ko xamle. Kon mbokku internet yi, fii laa yem ak yéen tey, ma jox leen dig daje ëllëg insha Allah. Waaye laata boobu de leen woyal di abonné ci 5 TV te bu leen fàtte nag bës suñu cloche de notification bi ndax ngeen di jot suñu vidéo yi ci saa si. Jërë ngeen jëf.